مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasid baraa'i, wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci seen bi di Mbassane TV ak Muridul Xadim, nu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen balu xaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mboole nu baal. Di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen naafilaay weeru koor, di ko jukkee ci téereb Sëriñ Souhaïbou bi di Xuratul Ayni. Kon su ko defee, tey di guddeeg 21. Sëriñ bi nee na képp ko xamante julli na ca ñeenti rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ca Fatiha benn yoon ak qul huwallahu 20 yoon, nee na kooku day dana mel ni koo xamante ne ku moom aduna ak li ci biir lépp, te Yàlla sunu Borom dana ko jéggal ay bakkaaram, te dana mel ne ki nga xamante ne dafa jàng Tawraat ak li nga xamante ne moo di Injil ak li nga xamante ne moo di Sabur ak Furxaan, te it buy génn àdduna dana mel ni kuy door a juddu ci ñàkk bakkaar. Kon su ko defee, loolu moo nekkoon naafila tey gi. Nuy santaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal jataay bi, muy ku ci mel ni Kamal Textile, di jaay li nga xamante ne moo di ay tissu, nekk fële ca marché Champ de Course. Numéro téléphone am di 76 699 47 91, 76 699 47 91, ak ki nga xamante ne moo di Lamfal Optique Plus, di jaay lépp loo xamante ne lu jëm ci ay lunettes la, nekk fële ca marché Sam. Numéro téléphone am di 78 636 95 04, 78 636 95 04, ak ki nga xamante ni moo di Café Touba Maraxib, di jaay li nga xamante ni moo di café, nekkee fële nga xamante ni moo di Ndrap ak fii di Dakar. Numéro téléphone di 78 476 17 30, 78 476 17 30. Kon su ko defee, nu fàttaliwaat leen naafila gi muy guddeeg 21. Sëriñ bi nee na ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 20 yoon. Loolu mooy li nga xamante ni kon tey moom lañ leen andiloon comme naafila. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu nangul sunu koor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.